Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bisimilah mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko, waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Mbokk yi, bu ngeen ñu gisee tey, xam ne ñoo ngi fii ci Touba Palene, fii ci kër Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Sakor, di caatum Serigne Abdou Sakor. Waaye ndigal li jógee ci Serigne Touba muy tabaski yi nga xam ne war na mbooleem kuy Baye Fall, moo xam ne ndigal li jóge woon ci Serigne Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ci bis boo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee na ndaw ci Serigne bi ngir di ko laaj ndax sañ naa tabaski. Waaye Serigne bi lam ko ca wax mooy boo demee nga ne Ibra Fall lépp lu ne këram na ko dàq indi, bu ñëwee lu mu fa fekk tabaski. Loolu nag mooy dox ba tey jii ci njaboot gi, Baye Fall bu nekk warloo akub sëriñam am tabaski, ndax ab Baye Fall sañu te tabaski te sëriñam tabaski wut. Loolu nag moo tax tey njaboot gi yëpp àndandoo, kenn ku nekk di def loo man ci tabaski gi. Waaye ñu ñëw fii nag ci tey ci kër jàmbaar koo xamante ni bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci joxe, muy Serigne Moustapha. Gis ngeen bis bu am solo boobu nga xamante ni moom la doon def fan yi jàll rek fële ca Toscana, di bis boo xamante ni bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall la, muy bis bu am solo. Tey ñu jógee ca nag, Serigne bi day jébbale ay addiyaam, jébbale ay xarit tabaskam. Kan la koy jébbal? Muy ki nga xamante ni moo fi nekk Serigne Abdou Sakor, di magam, di sëriñam bi Serigne Fallou mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Abdou Sakor, di ci teg Serigne Mourtala ak Serigne Talla ak Serigne Bada, ba ci Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy caat. Serigne Moustapha nag addiyaam mu di ko jox ki nga xamante ni mooy magam, ndax yoon wi noonu la baaxoo: góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Kon xam naa ne dañuy ànd ak sëñ Mbàkke ñu dugg ci biir xool xar yi niñ koy defaree, niñ koy sange. Su ko defee, ndax sëriñ bi dañuy wax ne ki gën li gën lañ ko war a jox. Xam nga ne xar yi bala ñu koy jox sëriñ bi dañ koy sang ba mu set, ba mu taaru, ñu doog ko mën a jox sëriñ bi. Kon bu ngeen di ànd ak ñun rek ñu dugg ci biir nemmeeku liggéey bi, incha Allahu rabbi.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Comme niñ leen ko waxee woon ci subaak léegi rek, ñoo ngi fii ci kër Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Sakor, di jàmbaar lool. Ngeen gis xar yi nii, sang nañ ko ba mu set, mu fas yéene ko yóbbul sëriñam Serigne Fallou moom Serigne Abdou Sakor, di ñaan bu baax suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Ñu ngi nii nag ci wàccaay yóbbu ko. Ma taxawoon nag ñenn ci kilifa yi, Baye Sakk mi nga xamante ni ci njabootu Serigne bi la bokk, ak mboolem taalibe yi nga xamante ni ñoo doon taxaw liggéey bi. Baye Ndiaye bant, xàmme ngeen ko baax ci liggéey Serigne bi. Baye Ndiaye, ñu fas yéene laa jox kàddu gi nga leeral tuuti rek, wala Baye Sakk, liggéey bi nga xam ne sa waajur yi mi ngi koy def bu yàgg ba léegi, nga koy teewee di ko gis, di ci ànd ak taalibe yi, yan kàddu nga yëkkati yu jëm ci liggéey bi nga xam ne sa waajur yi mi ngi koy def?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend, suñu borom yàggal ko fi lool. Di ñaanal Sëriñ Abdou Sakkoor Fall ak mboolem njaboot Cheikh Abdou Sakkoor gépp, suñu Moodu Fallu Fall, suñu borom yàggal ko fi lool. Di ñaanal Cheikh Modou Sa Fall Abdou Sakkoor, suñu borom yàggal ko fi lool, ba mu yóonee liggéeyal maamam, suñu borom kàttanal ko, dooleel ko, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom suñ kàddu, xam naa yi wax si yi sax xam naa bëriwul, waaye xam naa soo xool say saa fees, xam naa kàddu yi dina diis loolu sax, lu may yëkkati kàddu sax di wax si lu mel noonu. Waaye li ma si xamel ne moom Cheikh Modou Sa moom dafa doon kilifa goo xam ne yombul. Waaw, am kilifa nag yomb na, waaye am kilifa gu mel ne Cheikh Modou Sa Fall yombul, ndax woowu leen si leneen, kaa ñu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu woo. Moo tax képp kuy taalibe war ngaa mën a gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax si moom woo ñu si leneen, kaa ñu liggéeyal maam la ñu wax. Te maam Cheikh Ibrahima moom, ko dégg maam Cheikh xam maam Cheikh Ibrahima jëf lañ ko xamee woon. Ma dégg nga li Cheikh Moussa Ka wax, jox na koy addiyee gileem yu sofi nguur du sofi koom, soldaar sa yaa joxe soo Fall Fall am nag texe. Kon Cheikh Ibrahima moom, ndax dane woon ëllëg Yàlla du fay wax di bàyyi jëf, man nangu naa ñàkk. Kon Cheikh Modou Sa Fall bu ñu wooyee si lii, ñun taalibe yëpp, képp ku xam ne jàpp nga dara, sim bu wootee da ngaa war a ñëw wuyu si. Waaw, ndax sim moom njariñ lu ànd ak lor la.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Comme ni ngeen ko gisee rek boobu ba léegi, lii nga xamante ni moom lañ leen jëleloon fii ci kër Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Sakor, muy xarit Tabaski yi nga xam ne mi ngi koy jébbal magam ju baax ji di sëñ Fallou, di ñaan baax suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko, di siyaar baax tamit tey ñaanal Serigne Mourtala, di siyaar baax Serigne Talla, Serigne Bada ak mboolem njaboot gi yëpp rek. Ànd nañoo ko taalibe yi ñu yóbbu sëriñ xar yi ci sëñ bi. Sëriñ bi gis na liggéey bi, waaye ñaanal na it taalibe yi, ñaanal na it sëriñ bi, di ñaan nag bu baax a baax nag si Moustapha suñu borom gën ko fee yàggal lool te wéral ko. Kon xam naa ne lii la leen jëleloon fii ci Paleen, fii ci kër si Moustapha bi Sëriñ Abdou Sakor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.